Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Léegi rek laa gis benn vidéo boo xam ne bii Cheikh Bara Ndiaye moo ci doon wax. Wax ya sax xaw na bari, waaye man la ma ca retenir te intéressé ma ca mooy dafa wax ne suba le 2 bésu Macky Sall la. Kon war nañ ko sargal ba sargalaale képp koo xam ni kii Macky Sall mës na la jox responsabilité ci 12 at yi. Bi mu ko waxee nag, sama fit rëccati na. Ku mu neex xalaatal lu la neex, ku mu neex gëmal lu la neex, ku mu neex yëgal lu la neex. Waaye li ma yëg mooy nit daal day wax waxi nit. On peut pas vouloir une chose et son contraire. On peut pas défendre une idée et son contraire. Nit da ngay bëgg lii wala nga bëgg lee, waaye mënoo bëgg mbir bëgg safaanam. Bés bi du bésu Macky Sall, bésu teqalikook ñun la, ñun Sénégal. Ñun suba lay suñu bés. Askanu Sénégal, suba nga xam ni bés bu rëy la ci ñun, bés bi ñu teqalikook Macky Sall. Loolu kon nga waroon a wax. Macky Sall amul bés ci Sénégal bu dul ay bésu ñaawteef yoo xam ne jëf nañ ko, ñépp teg ko seen bët. 12 at ñu jël suñu alal, jël suñu sañ-sañ, jël suñuy kàddu teg ci sa loxo. Bëggoon nga defaral ñu, jagalal ñu. Nga def lu la neex, defal ko say bokk lu leen neex, nekk ci sa bopp, di jàpp ñi di tëj, di jàpp ñee di rey, jàpp ñi di bundu xataal, jàpp alal jiñ la joxoon di ko salfaañe, di ci def lu la neex, say ñoñ di def lu leen neex, te dara mujj ci. Nga dem ba ca fin ba nga ne xaaral, loolu ñu fi defoon lépp kat, comme ñi ngi dem, nañ ko gas suul ba kenn bañ cee waxati. Nga ne dangay amnistier. Macky Sall lu ne jéem na ko ci lu ñaaw ngir bésub suba bi bañ a am. Bésub suba bii Macky Sall fexe na ba tey. D'ailleurs looloo tax waxtu wii waroon naa fekk bés boobu ñu romb ko. Waroon naa fekk ñu romb bés boobu nga xam ni lijjanti woon nañ ko ba mu féete boor. Fexe na ba randal suñuy élection, jural ñu fitna, ñu woor ci biir koor ak ni koor sacré. Nga xam ne tey lu ñu gënaloon mooy amuk dal, duñu campagne, duñu def dara lu dul koor gi dikk ñu woor ko, woor nañ ko daan woore. Lii yépp Macky Sall jural nañu ko. Rangooñ bu ne Macky Sall tuur na ko fii ci réew mi. Naqar wu ne jural na ko fi ay nit, famille yu bare tas na ko fi. Kooku nga ne nañ ko sargal. Ay ñoñam gis nga liñ fi doon def. Su fekkee ne loolu Baara gisoo ko, kooku yow la. Su fekkee ne danga ko fàttees, yow la. Su fekkee ne yow mii dong rek def nañ la ko, yow rek Baara. Macky Sall di ko wax baatu sargal mooy da ngeen a yeb nit ñi, da ngeen a yeb nit ñi. Macky Sall ku koy sargal feneen nga koy sargale, waaye du ci Sénégal gi. Su fekkee ne nag mettitu askan wi ñu doon jànkoonteel daf da ngeen ko yëgul, wala ngeen fàtte ko, wala ngeen yaakaar ne nguur dikk na ay ca lépp sedd na, kon nañ fàtte li weesu woon. Loolu naaféq moo koy def, naaféq moo koy def. Affaire réconciliation pat kan ngay réconcilier? Koo xam ni kii bi muy yor yëf yi am sañ-sañ, yor kàttan, dem li ko yitteel mooy di dem jëndi ay arme, fetal ak ay char ak ay pompe ndox ak yooyu képp a ko yitteeloon. Ñaata milliards ngeen fi dégg ñu ne jël nañ ko jënde ko ay fetal fii ci Sénégal gii, ay milliards, ay milliards ci turu eaux et forêt ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Macky Sall luñ koy sargale lan? Su fekkee ne da ngeen di sargal, jël leen seen baaraam ngeen teg 12 at. Ñu ñëw ci léegi da ngeen ne def na fi dara. Duma jóg ci di joxe misaal ci defu ab Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Nga woo sa jabar ne ko tey damay am ñetti gan, ne ko 20,000 ngi, demal nga defar añ bu mucc ayib ak teraanga ya muy àndal. Mu dem marché jënd sànqal bu rafet, jënd soow mu rafet, jënd meew, jënd ya muy àndal yépp, fleur d'oranger, muscade, lu ne mu jënd.
Di ko togg laax. Waxtu wa jot mu lal lal ya gën a rafet, teg ko na mu gën a rafete. Ñi ngay say gan dikk, ngay yaakaar añ bi dikk, ñu dikk tegal la laax. Xanaa sa jabar jooju wër na laa wax 20,000 yooyee fan la ko dugal. Loolu Ablaye Wade wax na ko ci Idrissa Seck. Nga yónni nit ne ko am demal nga jël 5 dërëm, mu dem jël 2000. Loolu wax ba ca coowu Idrissa Seck li vidéo bi mi ngi ci internet gii. Moom Ablaye Wade loolu mu jiiñ Idrissa Seck, loolu lañ ko war a jiiñ ci askanu Sénégal. Salaamaaleykum ANOCI, mu jox doomam. Salaamaaleykum Fesman, mu dox doomam bu jigéen. Jël doomam bu góor jox ko ñeenti ministère, cumulé ko. Jël Farba Ngom mii rek yor na fi ñaar wala ñetti ministères yu ñu boole. Farba Senghor laa wax de, Farba mi ngeen xam. Ablaye Wade lim ñu won, Macky Sall dikk ne ko xaaral, yow wonagoo leen woon dara, xaaral ma woon la Sénégalais yi li ñu mérité ci toroxal, ci toskareel, ci xiifal, ci maral, ci rafleel, feebar doo faju, ñoom ñuy noos di gundaandaat. Li leen gënal rekk ci lañu nekkoon. Nga naan nañ ko sargal. Yàpp ngeen nit ñi nag trop, yàpp ngeen nit ñi trop. Bés boobu du bésu ab Macky Sall. Suba bésu sénégalais yi la, ñoom ñooy sant Yàlla ci teqalikoo gi ñu teqalikoo Macky Sall. Njorowal jàmm. Ñu naan bu leen kenn poursuivre, dégg naa ci yooyu. Yooyu itam waxi naa fekk la. Li ñuy poursuivre ab Macky Sall du alali bàyyi kenn, du sañ-sañu kenn. Président de la République Diomaye Faye amu ci droit. Su ko defee dafa def lu ko neex rek moom it. Waaye war nañu topp Ablaye Wade, Macky Sall, woo ko, laaj ko ay compte, laaj ko ay ñoñam. Buñ ko deful dañoo def lu leen neex. Ay ca ni ñu kon ñu tàmbali ca la ñu nekkoon rek. Waaye Macky Sall fii kenn suulagul li mu def, matagul 2 fan, matagul 3 fan bay mat weer. Yàpp ngeen ñu nag, vraiment yàpp ngeen ñu, yàpp ngeen ñu trop. Il faut que nag lii ñu xool nag wax yi ñuy wax ak di ko gaaral nit ñi nekk ci rajo yeeg télévision yi di ratatati rek. Li ngeen di wax seen bakkan képp ngeen di waxal, waxalu leen leneen, waxalu leen leneen. En tout cas askanu Sénégal gi nga xam ni ñoo ko jànkonteel, lu jege 100 xale yu dee, ña damm, ña gaañu. Am na ci koo xam ne yaakaar naa ni ma nga Maroc di faju, dellu seegul. Ci sikkimam bi lañ ko fetal, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp ngeen bëgg gas ko, suul ko, et la vie continue. Ak milliards yi anañu, la vie continue. 94 27 am na ci koo xam ni kii fii waa Cour des comptes dañ ko woo, mu ne leen ay sagari magistrat du ngeen ma yeb, du ngeen ma yeb. Dëgg la, Cour des comptes am na procédure, am na yoon, am na leneen, waaye loola du woon tontu la. Ak yeneen yu xew ci réew mi yoo xam ni dara dara rafetu ci. Xaalisu Covid bii moo mujj. Li ci xew da ngeen a bëgg ñu bàyyi ko noonu. Furaas dàll xidéen, Mansour Faye ak ñoñam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñi ñu ko verseel jox leen ko ak ya ca xew. Waaye kon yéen da ngeen ñoo yeb, da ngeen ñoo yeb. Pourtant nag ñun yabluwuñu de. Sénégal askan wi fi ne wanewuñu lu tax ñu yeb leen. Xanaa kay yéen a ñàkk jom di comporté wu comportement yu ñaaw di ko jëme askan woo xam ni ñoom dañoo mën a jéggale te mën a jëlale. Waaye jéggale jëlale ci loo moom ak loo sañ. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.